Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñuy suivre ñëpp seen chaîne Sama Xalaat. Professeur, ñu ngi lay nuyu itam di la ziar.
Ñu ngi lay fay, sëñ Pape.
Professeur, vidéo bi passé yaa ngi woon ci njariñu tabanaani. Ñu diggoon ñi ñuy suivre ni vidéo bi si topp muy bii ñuy def nii dinañ ñëw ci li nga xam ne mooy business kon bu ci nit mën a def, parce que sëñ tabanaani li nga si wax kon tabanaani maanaam dese nañ koo exploité fii ci Sénégal.
Sénégal, waaw.
Comme peut-être garab gu fi am la. Léegi ñu bëggoon xam nag léegi ki nga xam ne moom xelam nekk na ci tabanaani mu def ci business. Yan piste de réflexion nga koy jox, piste yoo xam boo ko exploité dina mën a taxawal business ci wàllum tabanaani?
Waaw sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la fay, di nuyu ziar ñëpp ñi ñuy seetaan ñëpp, di leen ziar. Comme ni nga waxee ci tabanaane rek, su ma juumul, xaw ma nag, mën naa am ma juum tamit. Def naa Ablaye Wade doon nañu ko fi proposé pour ñu jéem ko bay, pour jéem ci defar carburant.
Waaw, biocarburant.
Biocarburant bi.
Biodiesel.
Biodiesel. Donc moom lañu Ablaye def naa doon na ko fi proposé. Kon tey foofu la ñuy gën a dikk accentué wu. Donc mais foofu buñ koy wax foofu doom yi ñoo tax ñuy def huile bi. Huile bi ñu la da waxoon ci vidéo ba la paas ni la dafa toxique. Léegi bu ko utiliser ci médecine. Léegi nag mën nga ko utiliser fii ñu lay waxee. Donc fii nuñ koy utiliser léegi, bu fekkee nit ki day def business. Kon li ci gën a man mooy nga bay ko. Nga bay tabanaani. Léegi soo ko bayee nag, sur le plan médicinal sax wax soxlawul nga koy utiliser, comme que foofu wax nañ fi, mais ki nga xam ne business xëy na loolu du ko intéressé. Mais du ko intéressé léegi mooy doom yi ngay jël. Léegi doom yi nga def ko huile. Huile boobu moom la ñuy def carburant. Biodiesel. Donc huile boobu, boo ko jëlee exploité ko, kii ko exploité ko, moom nga ci defar carburant, mooy carburant yi ñuy utiliser. Donc loolu Ablaye Wade doon nañu ko proposé. Donc loolu ku ci bëgg a def mën nga koo utiliser bu baax a baax, biodiesel boobu. Donc loolu rek piste de business la.
Dëgg la.
Léegi nag, nan nga koy defee transformation bi ba mu nekk carburant ak yooyu? Loolu mën nga defaat yeneen recherche yi. Mais liñ bëgg a wax mooy doomu tabanaani, soo ko amee def ko huile, huile boobu mën na nekk biodiesel, mën na nekk carburant.
Dëgg la.
Donc kon loolu war nañ ko mën a développer, Pape. Te ñun carburant dafa cher Sénégal. Sénégal dafa bari, bariwul fi Sénégal gi.
Dafa génn la, waaye terewul ba léegi affaire yi wàññeeku.
Wàññeekuwul, waaw.
Voilà.
Gis nga. Donc loolu kon source de réflexion lay laaj. Nit ki travailler ci, wut ay kiyam, mën na ci nekk millionnaire ba multi, mën na ci nekk milliardaire.
Waaw si.
Donc foofu lañ gënoon a ñëw ci côté économie. Mais bu ñu jógee foofu tamit, xëy na bu fekkee tamit nit ki dem na def na recherche boobu, xëy na mënut a aboutir parce que xëy na mën naa mu demander ko ay financement ak yu demee noonu.
Wala technologie bi peut-être du ko jàppandi.
Du ko jàppandi. Loolu tamit mën nañ ko jox beneen. Muy que ni doomu graine yooyu, huile boobu, mën na ko transformer di ci def saabu.
Waaw, d'accord, saabu dermatologique quoi.
Dermatologique, gis nga, parce que mooy li ma ñu waxoon ci vidéo bale passé. Soo gisee nag ma indi ñaari vidéo yi def ko ni pour nit ki mën a comprendre. Ki nga xam ne dina suivre ñetti vidéo yooyu yëpp rek, dina gis liaison bi, dina comprendre. Donc bu ko defee nag saabu boobu dina baax ci dermato, maanaam lépp loo xam ne ay heure laag ay yu demee noonu da ciy aay, ba ci ñi xasan di wokkutoo yu demee noonu. Saabu boobu mën na ko faj. Mën na ci defar ay lubrifiant. Mën na ci defar ay bougie ci huile boobu. Ay sondeel ak yi, mën na ci def ay cire d'abeille. Comme ni ñuy wax cire d'abeille. Cire mën nañ ko defar ci huile. Mën nañ ko defar ci taban xam tabanaani. Engrais mën nañ ko defar ci tabanaani. Donc surtout. Donc yooyu gis nga kon sur le plan économique dafa am njëriñ. Donc yooyu yëpp mën nañ ko defar. Ay pesticides mën nañ ko defar ci tabanaani. Pesticide mooy yoo xamante ni booy bay.
Waaw.
Booy bay, moom ngay utiliser.
Mooy tax gunóor yi duñ lekk li ngay bay.
Gunóor yeeg yooyu.
Waaw, loolu tabanaani mën na ko.
Tabanaani mën na ko. Donc gis nga, donc yooyu yëpp kon ci wàllu économie boo ci développé rek, daanaka mën na tax ngay bay tabanaani. Même bu fekkoon saabu kese kese ngay defar sax, mën nga bay tabanaani defar saabu. Bu la neexee nga defar saabu ak diwu yaram. Parce que diwu yaram dañ koy defar, mën nañ ko defar. Donc mën nga ko defar loolu. Donc am sa benn gamme bu la neexee, boole ci diw bopp. Comprendre déjà mi ngi noonu.
Yooyu mooy gën a néew financement quoi.
Waaw kay.
Maanaam moyens yi ngay am pour defar saabu wala defar diw mooy gën a yomb def, mooy yooyu ñoo gën a yomb.
Moo gën a yomb
que defar biocarburant.
Biocarburant ak yu demee noonu, foofu la ñu D'accord.
Moo tax yooyu am na solo tamit. Si. Macha Allah. Kon professeur, ñu ngi lay remercier.
Merci.
Loolu am na solo trop. Kon yaakaar naa li nga fi partage ci semaine bi, nit ñi buñ ko déggee war nañ ko mën a jëriñu lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram, lu jëm ci wàllum jëriñoo yu baree bari yoo xam ne léeg-léeg dalay jege te doo xam niñ koy lu muy jëriñ. Ak surtout li nga xamante ni tamit ñëw na ci wàllu tam sexualité, ci mariage précoce yeeg yooyu.
Nit ñi di ci gën a bàyyi xel ci seen njaboot yi. Voilà, teel a maye baax na, mais teel a sëy moom ba mu ëpp baaxul.
Baaxul.
Ci wér-gu-yaram quoi. Loolu tam ñu xam ko baax na si. Voilà, ñëw nga tam ci tabanaani. Tabanaani tamit wax nga ñu si, yaakaar naa lu yaatu yaatu ci wàllum faj, li muy faje, ci wàllum ni muy jëriñee ci li nga xamante ni mooy yaram ak yu demee noonu, ak ci wàllum business bi nga xam ni doomu aadama mën na ko cee def. Ginnaaw mu am toolam di ci bay tabanaani, mën na cee créer business boo xam ni dafay rentable. Voilà, ci côté yëpp, parce que lépp la mën a exploiter ci garab gi.
Ci garab
ko defaree. Voilà, doo sànni dara. Voilà, macha Allah. Kon yaakaar naa semaine bi mooy dernière vidéo bi. Dañ lay bàyyi nga tàggatoo, ñu jox rendez-vous ñi ñuy suivre semaine prochaine ci yeneen vidéo, incha Allah.
Waaw sëñ Pape, comme ni ñu ko waxee woon rek, xam naa ni dañuy joxe nit ñi rendez-vous beneen semaine bi incha Allah. Bu defee ñu duggaat ci yenn beneen série de vidéo yi incha Allah.
Incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum asalaam wa rahmatullah.